Boy kaay am. Boy kaay kaay El Hadj. Non non, man ma lay wala teel bu kenn yéeg. Non, yow teel micro yi nga tiré ko, ñoom ñu taxaw fii dafa laaj.
Ñu déglu waay.
Ah, seize bi téye ko de, seize bi waaw.
Boobe. Mais soxna micro central.
Micro central.
Micro central, micro central.
Ah, da nga ñëw de ah sax. Waaw, xaaral ñu taxaw pare. Waaw, du la may nele usu usu yéen a may nele, yéen a may nele yóbbu ko nele.
Allo, allo, allo.
Waaw.
Parce que duñu yokk tànk yi.
Déglu leen waay, déglu leen waay. Waaw. Liiru kii nga ñëw. Baax na. Waaw, baax na, waaw, micro bi. Waaw.
Mais ana micro bi, ana micro bi? Mais ana DJ bi?
Ba laata beneen bi ñëw.
Babacar, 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 ma doon ngaa taxaw nii.
Babacar, léegi Babacar, indi boobu. Allo, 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 allo. Waaw. Yokkal, yokkal son bi. Waaw. Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko.
Kon mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Ak foo leen mën a nekk si àddina bi rek, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Waaw.
Di nuyu Père Mbow ak Lirou Diane, bu ñu leen nuyu yaakaar naa nuyu nañ Guédiawaye yëpp. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Amiin yaa
Mel ni que nag liggéey bi metti na, mais c'est le Di nuyu le grand champion Sa Thiès.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Sa Thiès, yaakaar naa tey yaa ngi jëm ci sa combat tey di mercredi, suba la alxames, àjjuma, samedi, dimanche, man nañ 3 fan moo des.
Incha Allah.
Sa diggante ak Sa Thiès, ginnaaw bu ñu la nuyu, ziar la, ñaanal la jàmm. Sa diggante ak Zarko dimanche, maa ngi jégalu. Yaa ak Zarko dimanche. Bu ñu la nuyu, ñaanal la jàmm. Tey ñu ngi la fekk golf. Kaddu yi nga xam ne ni moom ngay yëkkati jëmale ko ci population Guédiawaye balaa ñoo dugg à 100% ci combat bi. Salif, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba bàyyi laa internet rek waa Guédiawaye.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di jiital ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaare leen àjjana. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla leen caabi féete kanam. Ñi tëddoon taalu si tamit, Yàlla yëkkati leen. Balaa maa tàmbali nag, dafa amoon fan yee signature bi ñu defoon man ak sama adversaire. Wax ji ñagas na, Sénégalais yi ñu ngi koy gisee noo xamante ni man d'accord naa ci. Di ci wax nag lépp loo xamante ni man en personnel dama cee wax te lu waxuwul, maa ngi koy jégalu Sénégalais yëpp. Parce que ndaw laa, nit laa, damay juum, maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Mais tamit maa ngi nuyu bu baax suñu papa, suñu waajur, suñu kilifa bi Lirou Diane, ndax amuñu fayam. Wax dëgg Yàlla, Père Thiaw, ñoom ñoo fi nekk ak autorité yi nga xamante ni ñoo fi yàgg taxaw ñu solo yi. Di leen jégalu tamit ku fi amoon sànq. Xam naa ngelaw la yoo xam moom naan ngeen ci. Waaye ñu ngi koy jégalu te xam ne situation bi moo mel noonu, parce que li ñu fekk ci mbooloo dafa bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di wax nag man moom awma lu may wax. Tey question yi ngeen ma war a wax sax, ñii nii ñoo ko war a répondre. Ndax ñoom ñoo xam ne ñu liggéey, ñoom ñoo may teg li ma war a tegu, ma ànd ci ak ñoom, def ko ak ñoom. Mais am nañ yaakaar ni gëm nañu, pare nañu. Jëflante ak moom daanaka. Waaw.
Man moom benn question rek laa lay laaj, après ma jox Mourou après mu tabaat question. Question bi ma lay laaj mooy Sa Thiès bi ma gisoon man ci première signature ak Sa Thiès bi ma gis tey man Babacar, daa mel ni ak wuute am na ci. Dafa mel ni premier face to face ba ci la Sa Thiès yore woon poids, ci la gënoon a diis, mais tey Sa Thiès bi ma gis dafa mel ni ku souple boo xam ne dafa gaaw. Gis naa la nga daw ay courses yu méttee métti sànq.
Macha Allah, macha Allah,
Lan nga liggéey ci diggante bi? Nga naan ma macha Allah, xam naa man du ma ko catu moom.
macha Allah, macha Allah, dëgg la.
Boo bëggee dégg dëgg Lirou Diane, man moom seetaan donc laay yëg ak reporter ak xam nga lii doy Salif.
Waaw.
Waaw, te moom ñoo bokk Real, maa ko moom Zarko ñoo bokk Real. Salif, diggante premier face to face ak deuxième bi ak tey, lan nga fi dolliwaat ci wàllu liggéey ba tax tey nii nga mel ko? Parce que man gis naa ne soppeeku nga ci wàllu poids, ak bu dee da nga dindi poids, da nga wàññi poids, lan nga ci jublu ak lu tax nga def ko?
Waaw, lu tax ma def ko mooy am nga kilifa. Ndax avant combat bi taxaw, dama jëloon poids boobu may entraîné. Yàlla def mu taxaw ci durant parce que daal 3 mois la taxaw. Ci mois boobu nag, samay staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de lutte Balla Gaye yëpp ak waa Olympique dañoo toog waxtaan. Ñu ne ma nombre de poids bi lañu soxla pour combat bi nga bëree. Li ma leen nii, gannaaw Yàlla ak yéen, école de lutte Balla Gaye la ci Olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam na, ñoom xamuñu, xam nga, ak suñu waa joo xamante ni dernière semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yi ñu daan daj.
Am na solo lambaloog, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Man am ma fi lu ma fi laaj jëlaat naa lépp joxaat ko presse.
Suuf.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, sama première question mooy que 2011 ak 2025, lan moo xew ci diggante bi? Lan moo wuute ci diggante bi, sa diggante ak adversaire bi?
Màgg nañu âge ngi, man maa ngi doon grand, moom mi ngi doon paa. Ñu ngi compétir, combat yi différent. Man maa ngi bëri suñu morom, di bëri ñu ma may sens. Moom mi ngi bëri ak ñi ko may sens, mi ngi bëri ak ay boy. Loolu dong la. Yàlla moo ñu bàyyi ci jàmm rek ñuy compétir di continuer.
Lan moo wuutale Sa Thiès ak Diène Kaïré ak Ada Fass ak Niang bu Ndaw? Parce que dañuy gis chaque jour da nga naa koy ñi nga doon kepp ak man du ñu benn ak Gris Bordeaux, lan moo la wuutale ak ñoom?
Combat bu njëkk bi rek wane na ko.
Ah,
Combat bu njëkk bi da koy wane.
Nga adversaire moom mënoo comparer man ak diw. Nit mën ngeen a nuroo bëri, mu ngeen a tolloo doole, mu ngeen a nuroo benn style bi ngeen di dundee, waaye ñun bëri ñëpp nuroo ma ci kenn dara. Loolu da ngay différence.
2022 ak léegi moom lu mu mës a dig presse bi def na ko, mooy 19 heures, 20 heures ku tàkkul sama kër rek ngay gis.
Waaw, da ko wax te na 19 heures teel a yeewu, xaw ma sax laa teel a yeewu, teel a ne sax, teel a ñibbi, teel a commentaire. Daa fàtte teel a daan, kon xam ni gëmul daan. Waaw, man nag soxla yàlla ma teel a ñëw, teel a tuus, teel a daanu, teel a ñibbi, ndax sax dem mën a am jàmm. Xam nga ni loolu daal laa am ko ci tamit, ndax nit moom booy wax dara na nga fexe matalo ci li nga gëm. Nag laa wax, man li ma gëm dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ok, li nga dale woon ci kaw Reug Reug, dale ko ci kaw Moussa Ndoye, est-ce que di ko dal ci kaw Zarko?
Moussa Ndoye moo gën a njaxlaf Zarko. Reug Reug moo ëpp doole, moo ko ëpp lépp, gën ko féete xale, parce que moom ci 40 ans quelque. Waaw, booy man nag booy yi ma leen bëri dañoo ës, bokkuñu jamais. Koo xamante ni moom balaa daan moom foog mu téye xool ay pexe, ay pexe lay daane. Man daanoo ma pexe de, man teg teg loo bañ moom laa lay def. Loolu mooy suñu différence.
Lan moo tax nawle te amul sa diggante ak moom?
Non, du ñàkk nawle, moom laa wax chaque fois. Des fois dañuy maa ko mosal dañuy bëri lan nga ma dama du wax nangam, parce que jikko jooju dama woon moom laa ko fay. Moom nag moo andi jikko ji ma fay ko ko. Man maa nekk nit koo xamante ni noo ñëwee mën na ma ci fekk. Waaw. Saa naa war naa ko war dama yar dëgg yàlla, man boo yaroo mu ñëw ànd ak yow ci yar, boo réewee nag mu ñëw war na ne réewaan amul njëriñ. Loolu.
Ok, Sénégal yëpp foofu laa jeexle. Keroog sotti pour kéwél bi sax après def na démb Bantamba, mu ne Sa Thiès jéggal naa ko. Modou Mbaye aussi tamit noonu. Mais est-ce que di nga delloo sa kër seetaanaat image nee nga kii du man?
Man la kay, man la. Su ma ñibbee sama kër, maa ngi tudd Salif Sakho, toog su ma dem làmb ja Sa Thiès laa tudd. C'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay ñaawloo. Léeg-léeg il faut nga def lu lay xeebee. Terewul laa doon yow ki nga doon. Man xam naa ko ma doon. Ku ko dégg maa la gën a tudd Mor Mbaye, xamante nañu bu baax. Ba mu jeexee ci guddi gi lañ déggante. Sekk nañu saaga, sekk nañu demalante, sekk nañu dikkalante. Samay nit lay fréquenté. Te man sama jëmm ji moo tax ma xam leen. Bu ma neexoon su ma amee samay nit ma siis leen ci côté boobu. Mais dama am cofeel ci moom, mu am cofeel ci man. Képp ku ci wax, wax ci lu baax. Beneen bi ci des, buur sama paa la, sama mag la.
Lamine Samba.
Waaw, sama kilifa la. Bu fekkente ne damaa wax loo xamante ne moom du gis leneen, maa ngi koy jégalu, parce que tamit nit lañu. Man jublu moon sax saaga ko. Man musuma jublu di dugg ci loo xamante ne dañ koy yàq wala dañ koy xeeb wala loolu. Noonu bu fekkee damaa bëgg a yar paa bi, bu ko defee xam ne le 22 comme ñaari deux la, ma ñëf ko ñaari deux yi mu ñibbi.
Ñaata minute combat bi bu ko fa joxee jox Babacar wala Lamine Samba, ñaata minute combat bi jeex?
Loolu nag day dépendre, xam naa ni moom day yoor ji, mais combat bi bu fekkee yoor moom dina gaaw. Sàcc la.
Mais Sa Thiès, yaa ngi naan day yor, day yor, te yow ku ne xam na ne ba du sifflé ci kaw mbër mi ngay jëm. Est-ce que Zarko boo demee ci kawam bii yoon, parce que mu doon wax na la ko sax, te yow jàpp nga ne la amoon 2011 ak tey soppeeku amul, mais Zarko bi ñu gis six victoires yi mu teglante, boo xoolee amewu ko ci cëfër cëfër, donte signature yaag yooyu dina ko ci def, mais bu ñëwee ci géew bi technique ak.